Amadu Rabbi al-azim hamdan
Waa Italie, yëg ngeen xew-xew bu neex bii? Xayo dikk na ak xéewal yu amul fenn. Xayo mooy quatrième opérateur de téléphonie fii ci Sénégal, basé wu ca Matam, ñu taxawal ko depuis 2015. Service su Xayo yi mën nga ko am fépp foo dem ci àdduna. Foo nekk mën nga wut abonnement, surtout yéen ñi mbokk yi féete Italie. Soo bëggee xéwalu ci bànneexu Xayo, da ngay joxe sa carte d'identité Sénégal wala sa passeport, nga daal di am ci saa si application Xayo ak numéro téléphone bu bees tàq. Li ci gën a neex mooy ak 10 euros mën nga woote une heure de temps Sénégal, 5 euros mën nga am ba 40 minutes de communication. Yokk si nag 15 jours yu nekk waa Xayo dinañu def promotion 100% wala 200% ngir gën a yokk sa waxtu waxtaan ba sa xol féex ak waa Sénégal. Su fekkee da nga bëgg liggéey ak Xayo nag te doon revendeur di jaay crédit, wala nga bëgg puce pour woote gën a yomb te gën a neex, mën ngaa jokkoo ak Hassan Hayo, directeur marketing fii ci Italie, ci 33 94 63 45 73, 33 94 63 45 73. Yow mii nekk Italie, dawal gaaw wuti sa abonnement Xayo ngir bànneexu ci xéewal yi.
Mbokk yi safoo Xam Sam Réew TV, dellu siwaat nañu ci fukkeelu pàcc bi ak benn, di 11e épisode. Ginnaaw bi nu nuyoo Serigne Mountakha Bachir mi toog toogaayu ku tedd ki Xadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba ak njabootuk Serigne Touba gépp, waaye di nuyu ak ziyaara Serigne Bassirou Anta Niang moom mi toog toogaayu borom Darou Mouhty, di ziyaare njabootuk borom Darou Mouhty gépp, muy njaboot gi nekk ci dëkk bi ak njaboot bi génn ko, di ziyaare bokki taalibe yépp ñuy safoo chaîne bi. Ni ma koy lime rek, kippaango yi nga xamante ni ñooy safoo chaîne bi ak mbokki taalibe yi nga xamante ni fu ñu toll ñu ngi ñuy bàyyi xel te dinu ko yëgal, ñoom ñëpp noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Mbokk yi, ñëwoon na ma ak yéen ba sëriñ bi tàggoo ak borom Darou Mouhty dem ci tukki bi. Borom Darou Mouhty fas yéene bàyyi ko Mbakke Bari ngir ñëw Bawol, Mbakke Bawol. Borom daaru bi mu ñëwee, loolu waxoon naa leen ko ca ba may lim sanc ya. Maam Cerno jàll sanc tolloog Mbakke, ca wetu Mbakke, ñu naa ko ëpp law, danañ ko sànki. Am na noonu yoo xamante ni ba borom daaru ñëwee ak njaboot ga, loolu yi lañu doon wax ba Sëñ Musaa Ka way ko. Maam Cerno jàll sanc tolloog Mbakke, ñu naa ko ëpp law, danañ ko sànki. Bañ dellusee, noon ya di tex texi ree, naa koy dundal njaboot gi, wuy danañ dee. Ndax sëriñ bi bu muy bàyyee borom Daaru Muxti njaboot gi di dem, du ni booba dañoo am ay saq yu bari ca Mbakke Bari. Dénkaane boobu ma doon wax, dénk naa leen Yàlla ak yonent bi. Dénkaane loolu borom Daaru Muxti dafa nekk ci biir njabootu sëriñ Tuubaa gi ak borom Daaru Muxti, ñoom la sëriñ bi dénk Yàlla ak yonent bi. Ba noppi nag njaboot gi mun leen dénk naa leen, dénkaat leen seen baay Cerno ngir mu di leen saytu.
Kon dégg nga loolu Sëriñ Moussa Ka wax, am na noon yoo xamante ni bii ñoom ña nga doon ree bañ dellusee, noon ya di tex texi ree naa kuy dundal njaboot gi wéy danañ dee. Mbakke la Cheikh Modou Yeddaali faatoo fa kër Sëriñ Mor Soxna Sekk Maatu. Loolu ñëwoon naa ci, muy sanc ba nekkoon ci ngirum jinne ba sëñ Masoogi, waajuru sëñ Maxtaar Masoogi, ba borom daaru jóge fa sanc Guy Ngura, sanc Daaru Manaan gi ko sëñ bi fekk. Waaye sanc googee mu sanc tolloog Mbakke, dégg nga, noonu yee naa kuy dundal njaboot gi wéy danañ dee. Demoon nañ jamono yooyu ba am jafe-jafey dund, lu ñu xéwloo, am ku am sàq mu muy jaay, sàq moo xamante ni mbër bëyëf da caa law, maanaam sàq ma borom da ko yittewut ba mu nawet fa ba mbër boof law ca. Sàq mu jéeg la ñuy wax sàq mu mbër boof law. Si borom Daaru Muxti dégg ni sàq ma de borom a ngi koy jaay ci 3 dërëm, te Yàlla dogal na booba 3 dërëm newu fa. Borom Daaru Muxti yónnee ci borom sàq ma ni ko daa bëgg mu lebal ko sàq mi, saa bu fi sunu borom indee 3 dërëm mu fay ko. Borom sàq ma ni ndaw li, boo demee neel Cerno sama sàq mi mayewut, sarxewut, leblewut, dama koy jaay. Bu amee 3 dërëm ma jaay ko, bu amul na ma fi bàyyil sama sàq. Ndaw la ñëw wax loole borom Daarul Muxti. Ci ëllëg si ci tàkkusaan, jàmbaar ji ma leen doon wax di Sëriñ Ahmadu Ndumbe Xabbaan, nga xam ni moom daana màjjaal, daana yalwaan, maanaam lu ne daan na ko def ngir lu ca ruuse rek mu indil ko borom Daarul Muxti. Sunu borom dogal ci ëllëg sa ca tàkkusaan mu indi fa addiyey 3 dërëm. Borom Daaru Muxti dal di yónnee ca sàq ma, daal di koy jënd. Ni nag nan jàpp ci la ñu jàppoon ba bët sebbi. Bi bët sebbee ñu xët sàq mi, maanaam bojj ko. Ci la borom Daaru Muxti waxoon waxam ju rëy ja. Damay wax ni borom Daaru Muxti jikkoom yépp ma neex. Sëriñ Mbàkke Madina moom Cheikh Moustapha nee na li ko gën a neex ci jikkoy borom Daaru Muxti yi mooy lu sunu borom dogal rek neex na ko. Waaye man dey doguk borom Daarul Muxti, li tubaab di wax détermination, neex na ma lool ci jikkoom yi. Ndax sàq moomu ba mu ko xëtee daf ni pepp day su fekkente ni mbey rekk ma koy maye, dootuma ko ñàkk. Waaye noonu mu ko waxe woon, dem na ba gouvernement France bi ñëw ci moom di sàkku ndimbal, rawatina ci ñaareelu xeex bi. 1935 gis naa journal bu ñu doon wax Le Temps, mu daan génn ca France, leetar boo xamante ni gouverneur u Sénégal moo ko bind ministre de la marine te yore waale woon réew yi nga xamante ni bii mooy ministre de la colonie.
Ni ko Sénégal de, béykat yi bi ñuy jaay seen mbay gerte gi dañoo jaayaale seenu jiwu, wàññiwuñu aw jiwu. Ren Sénégal du ñu béy gerte. Mu ni ko nag waaye benn solution rek laa fi gis, muy le marabout de Darou Mouhty, Ibra Fati. Ndax booba mbéyam mu réy mi ñoom tubaab yi xam nañ ko. Mu jox ndigal gouverneur, gouverneur jox ndigal commandant bu Louga, mu ñëw Darou Mouhty ànd ko gàngooram, ni borom Darou Mouhty: Sénégal de ren du ñu béy gerte, ndax bi ñu jaay seenu jiwu, bi ñu jaay seen gerte dañoo jaayale seenu jiwu. Te booba 65 tonnes, 65 tonnes moo doon capital semencier bi ñu soxla ci jiwu Sénégal gépp. Borom Daaru Muxti joxe ndigal ñu solal leen ba mu mat, ñu dem. Chef de canton yi ñoo ko doon sol di yóbbu ci seeni canton, ñi di yóbbu ci seeni province. Ba bët sebbee, ba ñu ji ba noppi, commandant Louga ñëwaat Darou Mouhty ànd ak ñamu àndaloon ak seeni këyit, ñu borom Darou Mouhty doonoo ñëw waxtaan si ak yow ngir gerte gi ñu lebal 65 tonnes yi, nan lan la koy faye. Borom Darou Mouhty ni ko, ni commandant: ah, yéen ngeen di am ak a ñàkk, may leblente yéen? Déedéet, man Yàlla mi nga xamante ni du ñàkk dara, du jeexal dara, moom lay leb yonteel. Maanaam la ma joxe woon def naa ko fi sabilillah. Loolu waral na 3 at gannaaw ba 1938, président France jël ab décret ngir tappal borom Darou Mouhty médaille bu ñu doon wax médaille yu nu médaille ba tuddati sax, distinction ba daal, voilà, mérite agricole. Moom président France moo jël ab décret, ñu tànn 250 baykat yu nekk ci li France yilifoon ci monde bi yépp, adduna wërngal këpp. Sénégal ñaari wolof ñoo ca bokkoon. Soo demee ca liste ba, 120, Ibra Fati, marabout à Darou Mouhty. 169, Mouhamadou Moustapha, cultivateur à Tindodi. Ordre national du mérite agricole boobee tubaab yi takkal nañ ko borom Darou Mouhty ak Cheikh Moustapha El Kérim ci 1938. Lii ma lay wax, boo demee ci journal officiel bi génnoon ci le 11 mars 1938, da nga ko fa fekk. Waaye li ci gën a kiimaane, ba sëriñ bi, ba borom Darou Mouhty di jël di dogu wax ni pepp bu ko béy dee may rek dootuma ko ñàkk, booba Cheikh Moustapha El Kérim ci 7 at la toll. Borom Darou Mouhty di béy, di béy, di béy, bay béyandoo ak Cheikh Moustapha, ba ñoom ñaar ñu décoré loo leen ci mel na at mi nga xam ni kon mbéyam ma yàgg na lool te musu caa dellu gannaaw. Dem nañu ba famine am, xiif am ci réew mi. Sëñ Abdou Xudoos nettali nañ ko màggalug Daarul Muxti. Tubaab yi ñëw ñu borom daaru dañoo njëkk a ñëw sax booba la deuxième guerre 39 45.
Ni ko danoo amatul ceeb bu ñu dundale prisonniers yi nekk ci kaso bi, danoo bëgg nga jox nu pepp mu leen mënu leen dundale. Borom daaru jox leen pepp. Bi nga xamante ni xiif, li tubaab di wax famine, am na, ñu dellu si ñëw ni ko dañoo bëgg nga bojjo pepp mi jox nu réew mi dunde ko. Nga xamante ni chef de canton yi ak chef de province yi ñooñee ko doon kalaame, ndax sàq moomu at bi mu ko jël bay dugub yu dul jeex, 3 at yi ca topp yépp dañuy tëdd ba guddi, ñoom ceddo yooyu ñëw taal kër gi, ñu génn kër gi tàkk ba mu jeex tàkk. Bu ñu xëyee, sëñ Ahmadu Ndumbe Xabaan ànd ak dongo yi dem goriwaat am ngeer, lakk ko lakkub dóor dóor boob, maanaam takkaat néeg yi. Def nañ ko 3 at. Sëñ Moussa Ka ngay wax naan ku weddi laa jël soxna Faati Silla, mooy waajuru soxna moom yi natu Bintul Xadim. Ku weddi laa jël soxna Faati Silla, moo teewe démb, teewe tey, am fulla. Am na ci kër ga 3 at di sañcaat am na ci kër ga 3 at di lakkaat, at mu taxaw mu lakk, Ceerno lakkaat. 3 at yoo xamante ni bii dañuy tëdd ba guddi, chef de canton yi ñoo yebal ceddo yi ñu ñëw taal kër gi. Waaye ñooñu ko doon jëf jëf joojee, bi xiif amee ñoo daan ñëw Darou Mouhty di rang di xaar naan sëñ bi ubbeegut, bu borom Darou Mouhty ubbi, ñu di leen jox pepp ma, ñu di ko sëf di ko yóbbu ci seeni canton. Kon jàmbaar a ngi woon noonu joo xamante ni su ma ñëwee ci jikko ya dana feeñ. Wax nañu ni am na mukallaf moom ab xaj moo ko doon dàq, mu yuuxu yuuxu yu xumba xumba xumb, ba ko borom daaru déggee dana woon da koy génne dëkk bi, ndax mukallaf ab xaj waru koo dàq ba muy yuuxu. Maanaam fit wa mu yoroon moom la bëggoon ñëpp yor ko, te mu doonoon jàmbaar joo xamante ni bii it nag kenn du ko tooñ. Tooy di laajal bukki ba lekkoon mbaamam ma, mbaam ma mu tudde woon doomi nijaayam soxna Ndaak Jóob. Mbaam ma bukki da koo lekk, ñu ñëw ni boroom daaru: "Ah, bukki de lekk na mbaam ma Ndaak, te moo doon mbaam mi dàqoon sëf ci mbaam yi." Boroom Daaru Muxti daal di joxe fetal ak cartouche ni leen: "Bukki ba lekk Ndaak laa bëgg ngeen indil ma bopp bi fii." Mag ñi dugg ci àll bi, bukki buñ gis fetal ko, xar biir ba duñ ca gis dara. Bu ñëw ci ak dédd fekk fa bukki buy nelaw, ñu fetal ko. Ba ñu xaree biir ba, ñu fekk ca desu Ndaak. Ñu daal di dagg bopp ba, jàpp ci nopp yi ba ci këram borom Daaru Muxti. Ñu ni ko: "Bukki ba lekkoon Ndaak day, bopp baa ngi nii." Mu ni leen: "Waaw, nan ko doxale noonu rek." Moom loolu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké doon wax ni moom bal ba muy dóor aw yoo moom lay dóor aw, maanaam bal ba muy dóor aw ñay moom lay dóor aw yoo. Waaye borom Daarul Muxti moom jàmbaar la woon joo xamante ni bii fit wi nga xamante ni moom la yoroon. Loolee ko sëñ Moussa Ka di wax ni giñ naa ni jëmmi nit jikkoy malaayika mooy Cerno Faati, wuute naag Moussa Ka. Kon li ma doon wax ni li ma gën a neex ci jikkoom mooy détermination boobu, ndax pepp de bu fekkente ni bay rek moo koy maye, dootuma ko ñàkk, moom la borom Daaru Muxti waxoon. Waaye loolee ci la sax ba tubaab yi ko yi noonu woon Serigne Touba yóbbu ko, mujj Topp ko daanaka di ko saraxu, saa bu ñu amee yitte ci moom la ñuy ñëw, mu jàppale leen ci. Sanc boobee nag moom la sanc, la fa xew xew fa, mu jóge fa ñëw Guy Ngura, jóge fa ñëw sanc Daarul Manaan 1900, am fa 2 at. 1902 ci la sëriñ bi ñibbi si, bàyyi ko Gabon, fekk ko foofee ca Daarul Manaan. Kon damay jéem a xamle borom Daarul Muxti rek, waaye defe naa ni kuy jëfandikoo sa xel te topp waxtaan wi, di nga ni Sëriñ Tuuba ak borom Daarul Muxti musuñoo taqaliko, ndax defe naa amu ci benn épisode boo xamante ni damay wax ci borom Daarul Muxti te indiwuma Sëriñ Tuuba. Moo tax may wax ni moom takk na ak laxasaayam 62 at, 1900, 1865 ba 1927, musta teggi ak laxasaayam. Loolu moo waral 1927 bi sëñ bi ñibbisee Tuuba, mu taxawu ko ba noppi, ba mu demee Daaru Muxti am yitte, daal di takk aw fas. Ba mu ko waree, daf ni mag ñi: "Tey jii de laa masa takk aw fas ngir sama yitte. Foo masaana takk aw fas rek, foo masaana jóge rek, yittey Sëriñ Tuuba la woon. Tey jii nag gisatuma Sëñ Tuuba, tey laa doog a takk aw fas ngir doxe sama yittey bopp." Kon mbokk yi, foofu lay yemale, defe naa fukkeel bi ak benn, di leen jox dox daje ci fukkeelu pàcc bi ak ñaar, di 12e épisode.
Waa Italie, yëg ngeen xew-xew bu neex bii? Xayo dikk na ak xéewal yu amul fenn. Xayo mooy quatrième opérateur de téléphonie fii ci Sénégal, basé wu ca Matam, ñu taxawal ko depuis 2015. Service su Xayo yi mën nga ko am fépp foo dem ci àdduna. Foo nekk mën nga wut abonnement, surtout yéen ñi mbokk yi féete Italie. Soo bëggee xéwalu ci bànneexu Xayo, da ngay joxe sa carte d'identité Sénégal wala sa passeport, nga daal di am ci saa si application Xayo ak numéro téléphone bu bees tàq. Li ci gën a neex mooy ak 10 euros mën nga woote une heure de temps Sénégal, 5 euros mën nga am ba 40 minutes de communication. Yokk si nag 15 jours yu nekk waa Xayo dinañu def promotion 100% wala 200% ngir gën a yokk sa waxtu waxtaan ba sa xol féex ak waa Sénégal. Su fekkee da nga bëgg liggéey ak Xayo nag te doon revendeur di jaay crédit, wala nga bëgg puce pour woote gën a yomb te gën a neex, mën ngaa jokkoo ak Hassan Hayo, directeur marketing fii ci Italie, ci 33 94 63 45 73, 33 94 63 45 73. Yow mii nekk Italie, dawal gaaw wuti sa abonnement Xayo ngir bànneexu ci xéewal yi.
Ahmadu Rabbi al-azim, hamdan kasiiran la